Vous êtes toujours dans Shopping TV, seen télé achat bi ngeen xamante ni ci lu fashion rek lay dox, comme ni ma ko tàmm di waxee, ci lu am classe, lu tendance, lu nekk en mode. Gis ngeen tey fi ma jaaraat ak yéen, toujours nag avec Simona, la fille chic tendance. Nee naa leen ba léegi nag ci glamour laay wootante ak yéen, ndax glamour lépp la ëmb ci lu rafet, ndax man ci ay xeetu beauté laay dox, lépp luy taaral jigéen nee naa leen ci loolu laay dox. Tey nag ma andil leen sama bague bii taaru ba dee rafet, jël leen ko nii. Nee naa leen tey bague bu doy waar laa leen andil, rafet ba dee, am classe. Gis ngeen ko nii. Tey ma andil leen bague boo xamante ni ku ko gis xam ngeen ni motif bii, design bii, design Inde la, ndax ku gis liggéey Inde xam ni liggéeyam dafa particulier, liggéeyam set na, ay design am foo ko gis xàmmee ko. Ma sàjj ci nii tey rek, def sama loxo, agencé ko ak samay ongle, ndax nee naa leen jigéen kat dafa war a taaru, te xam ngeen ni bague lépp luy bijou rek, bijou corporel, nee naa leen bague ci la bokk, te jigéen warul sàggane boppam. Bëgg naa ay loxo jigéen yu taaru, yu belli ba yàqu. Yàlla boo def sa ay ongle comme ni ma ko defee nii tey. Nee naa leen tey fii lay fële ak yéen, bëgguma benn jigéen bàyyeeku, dama bëgg ñëpp fashion, ñëpp tendance, ñëpp glamour, di dégager loo xamante ni yéen a ma gën a xam. Ku gis sama bague bi xam ne éclat bi ma àndal couleur 24 carats day reflété. Nee naa leen éclat am du bouger mètre. Ñun waa Shopping TV nee naa leen doxuñu ci daraay caaxaan, ndax dañ leen koy garanti 10 ans, mu nekk plaqué pur, plaqué original. Te li ci gën a neex mooy man daal li Shopping TV rek la xewee, 5000 francs dañ leen koy joxee. Waaye yéen tamit du leen garanti 10 ans, di leen ko joxee 5000 francs, xam ngeen ni seen télé achat rek la xewee. Man daal tey man sama ay loxo dañ maa neex, ndax nee naa leen jigéen loxoom dafa war a taaru, am classe, ndax ko tàllal sa loxo mu jox la cër. Gis ngeen maa ngi nii sàjj sama benn bague, def ko sama benn baaraam. Waaye fan yii nag xale yi guerre la ñu woote. Nee naa leen xale dañoo féroce féroce boo xamante ni, te man Simona loolu laay wër, dama bëgg xale bu féroce. Xale yi dañ koy régler ba ñett ba ñeent, te bu dàq sa morom ngeen ni bii la. Bàyyi leen ma wan leen ngeen xool. Ma def ñaari, jël leen li. Man nee naa leen daal maa ngi def benn bi ne benn bee gën a simple, ma def ñaari ñaari ne ma maa la dàkkati. Gis ngeen ko nii. Te li ci dàkkati mooy dafa adéquat ak lépp, yére boo mënti sol day dem ak moom, ndax dama bëgg ngeen koy tal, naaj bi di leen tiim, éclat bi di réer ak a feeñ, ndax couleur 24 carats la yor, te couleur bi di bouger mètre, ndax plaqué original lañ leen andil. Ma jàll ci ñetteel bi ngeen xool. Ah, man daal bëgg naa lii. Nee naa leen Inde laa leen yóbbu à la veille yi. Maa ngi ni bell ba yàqu. Nee naa leen xale yi temps yi tendance bii dañu jël fashion ba dee. Xam ngeen ne ay loxo dafa war a taaru, te sama bague yi baax na ci. Ku ci mel ni Philomène da Silva, xale boobu nga xamante ni ay loxoom dañoo taaru ba dee. Imagine mu sàjjal ma sama ay ñetti bague rek, yaa xam ñaar wala benn, boo ci def rek day dem, te tey yëpp la adéquat wal. Gis ngeen nii, nee naa leen Inde laa leen di yóbbu. Ku gis lee xam ne motif Inde la, ndax liggéeyam bu particulier, liggéeyam bu set. Gis ngeen sama loxo ni mu taaroo nii. Dama bëgg jigéen boo xamante ne loxoom day taaru. Mu ngi nii, man éclat am rek daf may daaneel, ndax couleur 24 carats lay reflété. Ma bëgg na xale yu fashion yi toog duñu seetaan, ngeen woote suñu numéro bu neex bi muy 00 221 77 699 56 56, ñu livré leen ci bu mun a gaawee.